9h26 26 mooy doog a jot. Defe naa ay caq ñoom pemeek ñu baax yooyu yàgg na fii ci Sénégal. Ah, sunu maam yi sax yàgg nañu ko liggéeyal seen bopp, professeur.
Waaw, xam nga tey jii boo demee fu mel ne Gorée, di nga fa fekk ñoo xam ne ñoom madame Crespin. Ñoom loolu lañu xarañ. Ndax bu njëkk ba xeet yi nga gis alal la woon. Alal la woon, boo ko daan am dëgg-dëgg, da ngay am alal. Ñu ko daan nas ak a nocci. Boo daan dégg ñu ne nas ak nocci, loolu moo taxoon ñu koy def. Waaw, da nga daan dem fori ko, boo ko foree nga boole ko. Da ci am yoo xam ne dañuy faj. Am yoo xam ne boo ko takkee sa baat day faj. Am yoo xam ne boo ko defee jara day faj.
Ah.
Waaw, am na yoo xam ne Waaw, peme day dindi cat.
Peme day dindi cat.
Day dindi cat, ah.
Waaw, loolu yi dañ ci daan yar jigéen ngir mu mën a toog.
D'accord.
Ndax nas ko, da ngay mën a toog, da ngay mën a développer tamit sa concentration.
Pare jël sa
Waaw, ba pare da ngay jël sa temps. Te it sa ndigg doo sëgg. Sa yaxu ndigg du dëng.
Et puis ça occupait les femmes, ah, di nas ay per daf leen di occupé.
Exactement.
Gis nga nit bu jëwee rek daa amul lu mu def.
Dëgg la.
Dëgg la.
Moo tax mag ñi fa leen fekk la ñuy gàddu kurus pour éviter ba wax waxu jàmbur.
Gàddu kurus bu wéetal yàlla. Éviter wax waxu jàmm.
Da ngay dugg car rapide sax fekk mag toog téye kurusam.
E kurusam ba ñëw ba ndax nit wax na ba dugg ci kaso bi. Te moom bu duggee balaa génn dañ koy waxal.
Téye ay wax.
Waaw, man de dégguma kun tëj ñu ne lu mu def ñu ne dafa noppi.
Dëgg la.
Déedéet,
Waaw,
Dafa wax rek.
dégguma ko.
yonent bi nee na ku noppi mucc.
Dëgg la.
Ku noppi rek mucc.
Donc boo occupé, boo nekkee ci dara, doo dugg ci waxu jàmbur.
Waaw. Doo dugg ci waxu jàmm.
Boo gàddoo sa kurus it doo tal kenn ku dul la ngay wérd.
Doo dugg ci waxu jàmm. Waaw.
Mu rek duñ ci tëj kenn.
Mado. Waaw. Kon Mado waxal bokk.
Waaw, comme Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee woon sànq, yaa ngi doon wax benn phrase bu am solo parce que yaa ngi naan que y a pas de hasard, ah, dans la vie. Ba tax na ki nga xamante ni moo di Alfie tey, elle nous a fait un gâteau boo xamante ne c'est en forme de cœur. Alors nous, Pape Cheikh, aujourd'hui on ira au cœur de la mer pour rencontrer ses plus belles découvertes, maanaam les perles. Ñu di ko jëlee nag ci li nga xamante ne moom moo di huître. Léegi nag doomu Sénégal yi nag ñoom di ci def liggéey boo xamante ne tubaar fakal la dafay jéggi dayo maanaam. Mais ce qu'on va faire, Pape Cheikh, dañu dem rek xool élément bi. Bu ñu ñëwee nag wax ci li nga xamante ne moom moo di bien-être yooyu perle di def ci doomu aadama, Pape Cheikh.
Ayca.
Eminado, Eminado. Eminado, Eminado. Eminado.
Su fekkee collier en perle dafa bokk ci sañse ak bien-être jigéenu Afrique te ñu gën ci ràññee sénégalaises yi, Khadija Baro def na ko tey domaine de prédilection ci liggéeyam.
Dañuy yëngu daal maanaam ci loo xam ne lépp luy per la, ci affaire collier la ñuy yëngu. Am nañu cristal bi nga xam ne xëy na sénégalais yi moom la ñu gën a miin, mais am nañ yeneen per fii yu dàq cristal lu mel ni agate bi. Am nañu corail, am nañu peme tamit, am nañu ay collier yoo xam ne yu bleu turquoise la. Waaw, am nañ daal façon collier yépp.
Yii ñu jëlee leen Asie, yenn yi Europe. Perle yi di ay xeet yu wute te jafe gis comme ay corail te ñu koy jëlee nag ci biiri géej. Soxna si moo ngi leen di confectionner ci biir réewam ak ay xale yu xarañ, lépp ngir defar nag ay collier yu mucc ayib. Naam su dee sax yenn collier yi moo ngi leen di defarloo bitim réew comme ay dëkk yu mel ni Espagne.
Perle yi moom dañ koy jëlee un peu partout dans le monde. Dañuy dem fu mel ni Europe, dañuy dem fu mel ni Asie, dem fu mel ni Espagne. Fa lañ koy jëlee. Bu ñu demee jënd ko ba pare, bu ñu ñëwee ñun ñu nasal ko fii suñu bopp, tëju si suñu ruxu, def suñuy création, nasal ko suñu bopp. Lu ci mel ni per bi tey, bu ngeen ko xoolee, boo ko dëppee nii, per bi yëpp ay verre la ba pare lañ koy nas ci ginnaaw. Buñ ko nasee ci ginnaaw ak verre ba pare, après ñu doog koo dippi nag pour nas ko nag nas bi ñu bëgg. Boo gisee ñuy def verre bi ci ginnaaw pour mu bañ a gaañ ki koy takk, bu ko takkee mu nekk à l'aise. Lii yëpp suñuy création la, ñun ñoo koy créer suñu bopp.
Ngir satisfaction ay clientam n'hésite pas sur les moyens. Si place am bi xale yi, jigéen yi ba ci grande dame yi, ñëpp la bëgg ñu gis ci seen bopp.
Affaire nas dafa xaw a compliqué, te comme ñun moom la ñu opté, dañ ciy jël suñu temps ba mu jeex, su ko defee pour ñu mën ko présenter sénégalais yi. Collier yi mën nañ ko booleeg yére yëpp, mën nañ ko booleeg yére olof, mën nga ko boole ak yére tubaab, loo sentir rek mën nga ko boole ak moom.
Ak ay modèles yu bare te wute ci couleur ak anam yu wute tamit. Collier en perle yii di soxna si di proposer ay clientam dañu leen defar ngir mu mun a yàgg ci ki koy jëfandikoo.
Rocking my body, rocking my body for you. Here I go, here I go.
Waaw, comme ni Ko waxee dañ koy jëfandikoo ba nga xamante ne képp koo xamante ne daal yitteel na la, di nga ko sol ba anam bi nga xamante ne ni nga ko bëggee di nga ko am. Mais nag di fàttali rek, comme ni ma leen ko waxee woon sànq ca ndorteel ba, pierre dafa nekk perle, dafa nekk lenn loo xamante ne benn cadeau la wala lenn loo xamante ne daal ci biirib géej nañ koy jëlee. Ci biirib géej gi nag, li nga xamante ne moom moo di huître, d'habitude moom moo koy génnee ci biiram sànni ko foofu. Boo demee nag mu nekk lenn loo xamante ne c'est très précieux. Ndorteel ba nag dañuy gis ni que dafa nekkoon benn perle boo xamante ne dafa weex, donc perle bu rafet la te am solo ci doomu aadama. Mais li ci gën a neex ñun tey, comme wax nañ tuuti ci élément bi, taar bi mu nekk ba pare ay doomu Sénégal di ci def, mais ñun dañuy dugg ci wàllu bien-être bi. Sànq bi ñu toggee tuuti sax, maître, man maître laa koy wax, mi ngi ci doon wax ay bien-être yi nga xamante ne waaw, monsieur, monsieur, moi monsieur.
Monsieur, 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 monsieur. C'est vrai que loolu moom yàgg na ko dégg. Monsieur, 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 moi, monsieur, moi, monsieur, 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 monsieur.
Donc ay Pape Cheikh, donc comme ni nga ko waxee rek, dafa am ay bien-être yoo xamante ne daf koy def ci aadama. Ci d'abord nee nañu ko dafay protéger ci loo xamante ne maanaam moo di cat. Am na yenn yoo xamante ne dafay faj sax doomu aadama. Nee nañ sax boo demee ba léeg-léeg sax da nga manqué calcium, parce que bi pierre dafa nekk leen loo xamante ne ay pierre dañu bare calcium. Dañuy digal nit ki sax léeg-léeg nga di ko xooj ci ndox lu yàgg, boo paree nga jox ko nit ki ndax calcium bi nekk ci biir bu muy dégager.
Bi nekk ci pierre yi.
Mais sànq aussi wax na ci li nga xamante ne moom moo di peme. Peme tamit ñu di ko fekk ci aada, ci comme ku mel ni ay séeréer ak xeet yu bare yoo xamante ne dañ koy jëfandikoo. Mu waxaat vertu yi nga waxoon sànq, maanaam bu fekkee ne tàngu njëkk yi dañ ko doon faral di ko dox jigéen ñi, ñu di ko utiliser ndax dañu doon gis ay vertu wala lu baax loo xamante ne da ko doon def ci nit. Dina doon tax nit ki bu koy toog di ko defar, non seulement day développer li nga xamante ne moo di concentration am, ba pare day yokk dalam, parce que day jël temps, il faut nga méticuleux pour def ko. Mais nee nañ aussi loo am tamit mu rafet, boo bëggee taar ba yàgg tamit, il faut nga xam noo koy conserver, bien sûr. Maanaam nit yi la plupart dañuy am problème, du ñu xam nan nañuy conserver li nga xamante ne moom moo di seen Dafa am méthode de conservation, voilà, parce que dañu naan que géej nañ koy jëlee, ba tax na boo toogee benn diir di ko takk, dañ lay conseiller léeg-léeg boo amee tuuti ndoxu géej nga di ko ci jël di ko ci def, parce que boo ko ci xoojee tuuti wala maanaam benn diir comme par exemple 10 minutes, di nga tax dina retrouver waat taar bu mu amoon, ba pare dafay dundaat.
Mais dafa am méthode de conservation yoo xamante ne da nga ko war a am pour mu mën a yàgg ak yow. Day dundaat.
Donc dañ koy conseiller nit ñi. Mais di ko waxal tamit, perle rafet na, taaru na, waaye du ñëpp ko mun a sol, parce que léeg-léeg di nga tase kenn koo xamante ne peau dafa sensible trop, ba sensibilité bu mu lay jox wala fragilité boobu, léeg-léeg di nga ko takk bëgg wut taar, mais da lay jox safaan ba ay picc wala leneen ak leneen. Donc tout le temps daal balaa nga koy sol na nga testé ba xam.
Ah, ngay xool ndax sa yaram nangu na ko.
Voilà, bu fekkee daal da nga am une peau sensible, perle rafet na, mais dañ lay naan na nga def attention.
Ok.
Donc daal tey loolu laa ci indi woon. Mais par contre bi ma doon saytu di gëstu sànq, dafa am lenn loo xamante ne ci début émission bi yaa ngi wax waxu jikko, ñoom ñëpp ñu wax waxu jikko et tout ça. Léegi nag ma gis benn citation boo xamante ne on l'a fait des perles, mais ci diggante maanaam nit ak nit. Ba tax na je vais vous lire ça rapidement. On a dit qu'un ami, Pape Cheikh, c'est un être qui ne doute jamais de vous et qui ne vous demande rien et est prêt à tout vous donner. C'est un cœur large qui oublie et qui pardonne. Un ami, Pape Cheikh, c'est la perle des mers. Et toi, tu es mon ami très cher.
Ndeysaan, yaay sama perle, maay sa perle.
Jeex na tàkk.
Ah oustaz, dégg nga li mu wax? Ah dégg nga oustaz nandite, oustaz nandite, oustaz nandite ko yow déggoo quoi yow.
Xam nga déggu ma ko waaye xam naa, déggu ma ko waaye xam naa lu baax la.
Man dama leen di àtte, dama leen di àtte.
Waaw.
Ok, merci.
Saa yu oustaz génnee aaye, nga ne ko maanaam.
Ok.
Waaw.
Yow boo génnee sa aaye ci français,
Jërëjëf.
Non, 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 Mado moo ko génne, Mado moo ko génne, parce que non,
na ne ko maanaam.
Ma daal
tey boo fi toogul woon dinaa am fitu génne ko. Mais xam nga ki la jàngal, ki def ci xam-xam, bu toogee loo am xam-xam xam-xam wala loo maîtriser lam
Xool,
joxal professeur mu kii.
la jàngal, da ngay ragal.
Dégguma ko
Dëgg la.
Da ngay ragal a wax ci kanamam.
waaye xam.
Nga ca kaw a kaw.
Donc c'est une très longue phrase, citation la boo xamante ni mën ngeen
mu ne rek,
Wallaay.
ko méditer tey toute la journée.
mu ne xarit mooy nit ki nga xam ne du ñaaw njort mukk ci yow.
Ah.
Nee na xaarut ci yow dara, waaye bëgg na laa jox léppam. Nee na xol ba yaana ba mu dëkkee di fàtte ak di baale. Mu ne xarit mooy ki nga xam ne mooy ngëneelu ngëneel yi nga xam ne moom la ñuy suqi.